Auzu billahi min shaitan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Waaw, tey ñu ngi leen fas yéene woon ay garab yoo xam ne biñ ko defaree daal yàggul, mais yu am solo la ci wàllu feebar yi xew léegi. Feebar yi mooy yan? Ñeenti feebar daal ba juróomi feebar, macha Allah, seen garabang fi. Bu njëkk bi mooy néew kàttan ci wàllu sëy. Néew kàttan léegi bari na trop, mi ngi ci mag ñi, mi ngi ci xale yi, waaye daan jàpp leen ni am na garab. Incha allahu rabbi, ku néew kàttan, garab yi boo ko jëlee bu neexee Yàlla, Yàlla dina la may tan bu neexee Yàlla, incha allahu rabbi. Waaw, bii moom baax na trop ci wàllu kàttanu sëy, waaye nag man moom damay bañ nit ki ñëw rek ñu jox ko garabu kàttanu sëy. Déedéet, war nañ xool ba xam lan moo ko dal, lan moo ko ko indil. Waaw, xam nga rek mun nga néew kàttan fekk am na yeneen feebar yoo xam ne ñoo ko sabab. Foog nga xool feebar yooyu ba xam yan la. Am na si sax feebar yoo xam ne boo fajee nit ki ci feebar yooyu rek, kàttanu sëyam dina dellu si. Moo tax man nit du ñëw rek ma jox ko garab. Képp kuy def loolu dese nga xam garab wala dese nga xam doomu aadama. Waaw, ndax doomu aadama dafa foor, lépp loo koy jox war na doon loo xool xoolaat ko. Yoo amee jabet mun nga am néew kàttan, soo amee hémorroïde mun na toll foo xam ne mun na la néewal sa kàttan, boo amee ndoxum siti mun na néewal sa kàttan. Waaw, soo amee infection boo xam ne day ñëw di ñëwaat mun na néewloo sa kàttan. Mais daal ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala, jàpp leen ni am na garabam. Waaw, ñaareelu garab bi mooy hémorroïde. Hémorroïde bu feeñ bi ak bu nëbbu bi, am nañ ci garabam, garab yu baax ci wàllu hémorroïde bu feeñee ak bu nëbbee yépp ci kàttanu Yàlla, bi génn ci biti ak bi ne ci biir. Incha allahu rabbi, ku jël garab yi di nga am tan bu neexee Yàlla, incha allah, ndax Yàllaay wéral, ñun ñooy faj waaye Yàllaay wéral. Waaye nañ gëm la ñuy ñaan Yàlla, nañ gëm ni Yàlla mun nañu ko defal, incha allah. Hémorroïde nu muy dikkee, mun ngay seere lu bari, di am ay ballonnement, waaw, sa ndigg li di metti, mun na dem sax ba jàpp sa bopp bi di metti, ndax seere ba ngay seere, seere bu yàgg day indi mettitu bopp. Seere ba ngay seere damoo cabinet mun na dem ba jox la ulcère, ndax cabinet ba war a génn te génnul, gaz ba muy bàyyi ci biir mun na dem ba jox la góomu biir. Loolu yëpp jar na sóoraale. Dañ koy tënk rek ndax jot yombul, waaye daal jàpp leen ni am na garab daal, incha allahu. Képp kum ci dal daal, boo utiliser garab yi, incha allah di nga wér bu neexee Yàlla. Beneen garab bi mi ngi ndoxu siti lay dox, ci ndoxum siti. Képp koo xam ne am nga ndoxum siti mu dëgër bopp, lu mu dëgër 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 bopp, ci kàttanu Yàlla garab yi boo ko naanee diir bu gàtt, Yàlla dina la won soppeeku, incha allah di nga gis soppeeku ci sa yaram. Ndoxum siti ni muy def, am na ñu bëri day xasan seen bët, ñi suufu tànk yi day tàng, waaw, dafa ay heure wala nga sangu ba pare, boo sangoo pare yaram bi di xasan, yooyu yëpp daal ak yeneen ak yeneen daal. Te ndoxum siti mun na jur it yeneen feebar, néew kàttan nañ ci ak yeneen ak yeneen. Dañ ko tënk rek ndax jot a yomb, jot mu amul, waaye daal jàpp leen ni moom it am na garabam, incha allahu ku ko jël Yàlla mun na la saafaraal sa feebar. Waaw, ulcère it incha allahu moom it am nañ ci garabam. Képp koo xam ni jël nga ko, Yàlla mun a saafara Sa jàngoro, waaw, infection yi noonu mu dal ko góor gi ak ku jigéen gi, kum ci mënti dal daal, ci kàttanu Yàlla, jàppaleen ne am na garab. Yal na Yàlla saafara ñépp ci barke yonent bu tedd bi. Feebar yi nag moo nekk nii, ndoxum siti bi moo nekk nii. Waaw, xam nga ne lii lu yéeme la, lu yéeme la, waaye nag dañ yaakaar Yàlla rek. Bu kenn découragé ci sa feebar, lépp lu la munti dal, jàppal ni Yàlla wàccee na lu ko mën a faj, incha Allah. Bi hémorroïde la, xam ne lii neexul xol sax, neexul xol sax, waaye daal kum ci dal bul ko nëbbu, ak foo mënti fajoo, bul ñëw ci, bu la neexee sax bul ñëw ci, waaye seetal ki la doy nga dem mu faj la. Bu leen découragé. Caaxaankat yi nag bëri nañ léegi, waaye nag ñi mën it ñi ngi seen biir. Bu leen découragé. Bi ulcère la, bi moom it noonu, moom yëpp am na garab. Bi infection amygdale yi, ay perte blanche ak yooyu yëpp am nañ ci garab daal yoo xam ni ku ko utiliser Yàlla dina lu may jàmm bu neexee Yàlla. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, Yàlla wàccee jàmm ci xeetu yonent bi, yal na Yàlla wéral ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.